Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journée sans presse gi média yi xëy démb, moom la journal yi xëy tey. L'Observateur nañu Conseil des éditeurs et diffuseurs de presse di waa CDEPS gi ko woote woon, nee nañu bilan bu sedd xol lañ ci am. Kenn ci waa CDEPS di Maïmouna Ndour Faye, borom 7TV, dellu si ci biir L'Observateur ci li indi journée sans presse bi woon démb. Talaata ju téy te géey, lépp ne tekk, àll na seen ndaw, réew mi ne selaw, rajo joxe wuti xibaar, télévision joxe wuti xibaar, yéenekaay yi joxe wuñu ay xibaar. Moom la ñu gis démb ci Sénégal. Taux de réussite bu 98%, Maïmouna Ndour Faye nee nañu moom la ñu gis. Message biñ ci bëggoon a jàllale, Maïmouna nee na jàll na bu baax a baax ci réew mi ak ci bitim réew. Weddi na it moom Maïmouna Ndour Faye li ñenn ñi bëgg a gëmloo askan wi, mu di bañ a fay impôt moo tax média réew mi di gerew. Maïmouna Ndour Faye nee na loolee amul. Ku ko wax waxoo dëgg, wax nga lu amul. Amul benn entreprise de presse bu bañ a fay lempo. Li ñu wax mooy nañu toog ak kilifa yi, waxtaan ak ñoom, ñu xool nan la ñu mën a fayee bor bi ñu amee lempo. Mu ne te li ñulug média yi ba tax ñu xëy démb jàpp seen njàmbur, MNF nee na du mbirum lempo rek. Ak lu mu ci mën di doon, Le Quotidien ak journal L'Enquête xëy na di ñu wax ne média yi ci réew mi signal bu fort la ñu wane démb. Ci xët mu njëkk Le Quotidien, kii di Amadou Ba mi fi newoon jamono premier ministre bu Sénégal mi ngi sàkku ci ñaari wàll yi, muy ci média yi ak ci autorité yi, ñu bokk toog waxtaan ngir sàkk saafara ci jafe-jafe yi. Honorable député Abdou Mbow feelu ko ci journal bi bay xam le ne sunu problème ci Sénégal mooy Yàlla dañoo nattoo ay njiit yoo xam ne xamuñu lan mooy farata. Journée sans presse bi woon démb ci réew mi, journal Les Échos nee nañu réussite totale, daanaka média yépp a ko jëfe. Thierno Bocoum mel ne ku naan ñu ci Vox Populi dañoo yàpp rek média privé yi ci réew mi, waaye l'impôt bi état bi di toppee entreprise de presse yi, li ci média public yi amee moo ëpp. Boo boolee RTS, Soleil National ak APS di ay média yu ànd ak nguur gi, amee nañu ci dette fiscale entreprise de presse yi 75%. Tir bi nañu li xew ci réew mi démb gàkkal na dereb Sénégal ba gàkkalaare démocratie Sénégal, ndax fu nekk la ñu doon ŋawt ŋawtee Sénégal démb ci àdduna bi. Source nañu moom kay média international yi, mu di média yi féete bitim réew, Sénégal lañ doon waxtaane démb. Li ko tàmbalee ci média bii di Le Monde ba ci BBC, jàpp RFI, AFP, ñoom ñëpp journée sans presse bi amoon démb ci réew mi lañ doon waxtaane. Journal Bés Bi Le Jour mi xëy ab reportage bu mu def ci Géejawaay jëm ci bëccëgu démb gi ak ni mu doxe, mi ngi ñuy xamali ne xeex bi du fi yam. Tey ji ci àllarba ji ak suba ci alxames ji dañuy boycotté activité gouvernement bi. Le Public bind ne journée sans presse gi média yi woote woon démb topp nañu ko bu baax a baax ci réew mi, waaye leneen liñ ci seetlu, Public nee nañu mooy état bi fexe na ba féewale employé yi ak seeni patron. Patron bu Pastef di Ousmane Sonko mi premier ministre bu Sénégal, lii Quotidien xëy na di ñu wax yu ñaaw yu mu dund ca Rwanda ga mu demoon. Vilain camouflé la ko journal bi tudde. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko mi doon xeex troisième mandat bu Macky Sall moo solo dàllam dem doon feete ji quatrième mandat bu Paul Kagame. Ba mu demee ca cérémonie d'investiture ba, drapeau bu Sénégal sax, protocole d'état bu Rwanda bi gisuñu woon solos di ko yëkkati ci wetu drapeau bu Rwanda. Boole ceekit moom Ousmane Sonko yagar yagari na ba yegg Rwanda, moo ko délégation. Terewul ba mu yegg, président bu Rwanda di Paul Kagame da ko soofantal, ñàkkal ko fayda, snobe ko. Sonko jóge Rwanda jaar Mali, dafa ko wax yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye la ñu ko sant. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République bu Sénégal, mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Enquête bi ñu santaane woon ci tabax yi ñuy def ci boori géej gi, ñu naan ko domaine public maritime, la ca enquête ba def nañu ko ci rapport ba jébal ko ko. Règlement intérieur Assemblée nationale, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne dinañ ko modifier àjjuma ji di ñëw. Modification yu ñuy namm ci règlement intérieur pencum ndaw réew mi, Sud Quotidien gis na ne ci procédure d'urgence ci la jëm. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, ànd ak moom dem ba Njaareem. Benn boucher, maanaam jaaykatu ndawal bu fa nekk, yéenekaay bi nee nañu moo dajale ñetti jabaram yépp fase leen ndax waxi dëmm.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait.